Mu mel ne waxtaan wi bu gàtt lay doon, daa mënta ñàkk rek. Bis bu demee nii, taxawaay bu mel nii am ci, dana yell ci ki nga xam ne moo fi dajale bindeef yi, ñu yëkkate ay kàddu jooyal ko ci ñoom. Kon mu mel ne kàddu yi li ci jiitu mooy delloo ziyaare sunu sang bi nga xam ne moo toog suñu biir. Ndax wér na ne ñun ahlu xasida ay jëmm yu tàqalikoo lañ ci kaw suuf, waaye benn xol lañu. Suñ dee ay jëmm yu fasantikoo itam, benn xol lañu. Kenn ku ci ne.
Bu fekkee liggéey bi benn la, ñuy tëgg nañ may kiy wax, wala kii ma wax, kii wax may ñuy tëgg. Bu fekkee liggéey bi benn la, maa ngi jégalu.
Ma ne ñoo ngi jël suñu jëmm tàbbal ko ci jëmmi Sëriñ Mame Mbaye Guèye mi nga xam ne moo ñu fi dajale. Moom it mu tàbbal jëmmam ci jëmmi waajuram wu tedd yi nga xam ne mooy borom liggéey bi, teg ko ci loxol sëriñ bi. Dinay gis sax ñu ne ñu ngi nuyu sëriñ bi, di ko yóbbante ci sëñ diw, di ko yóbbante ci sëñ diw. Waaye Sëriñ Tuubaa moom amul ñaar, amul ñett, kenn rek la. Moom mooy Sëriñ Tuubaa. Doy na sëkki Sëriñ Tuubaa, ndax Sëriñ Tuubaa amul kumpa ci li muy def. Te bi muy tànn ay taalibeem, kenn gawu ko, moo tànn ñi ko soob. Bi muy tànn ay doomam, kenn gawu ko, moo tànn ñi ko soob. Bi muy tànn ay sëtam, moo tànn ñi ko soob, kenn gawu ko. Kon jëmmi Sëriñ Tuubaa la, na nga koy jox wàccuwaayam, te di ko ziyaare, te di ko ndokkeel, tey ñaan ci barke liggéey bi sëriñ bi yàggal ko fi te wéral ko ci barke xasida yi. Mel ne Mame Mbaye Guèye moo ne fi dajale. Dama wax ne Sëriñ Mbaye Thiargane day, ku xam yoonu murid, xam Sëriñ Tuubaa, xam nga ko. Waaye li muy baax baax baax, man andiwuma fi. Ñu bari ci mbooloo mi itam andiwu leen fi. Taalibeem bii di aw turandoom moo ñu fi indi, muy Sëriñ Mame Mbaye Guèye mi, ci pastéefam, ci bëgg xasida yi, ci jël jëmmam jox ko murid yi ba mu jeex tàkk. Loolu moo nu fi indi ñun ñëpp. Moom nag ñu ngi santaat Sëriñ Tuubaa, di santaat waajuram yi, di sant wasilaam, waaye di sant xasida yi Sëriñ Tuubaa yi ko Sëriñ Tuubaa booleel. Ndax yëg na ne murid yëm daw wut si, murid yi gestu nañ ko. Ndax bis bii kat, na ngeen xam ne nee na bis bi da koo tiim rek, waaye lépp lu ci war, murid yi mbokkal Sëriñ Tuubaa ñoo ko def ba mat sëkk. Ñu ànd ak ñi ci ëpp fanaan si fi, ñenn ñi xëy si fi, jàppalaat ko ci liggéey bi ba daanaka waaxu dem ak dikk rek la ci am, waaye lépp taalibe ko yor. Ñu ngi sant waa Touba ngën gi dëkk, di sant waa Thiès, waa Mbour, waa Ndakaaru, ahlu xasida yëpp, ñi ci biir réew mi ak ñi ci bitim réew. Te xam ne yëg na ne jàpp gi ñu jàpp sëriñ bi te jàppoo ko ngir Sëriñ Tuubaa wér na. Ñu ngi ciy sant Yàlla, di sant Sëriñ Tuubaa. Di beral cant nag ki nga xam ne ñun ahlu xasida, ginnaaw bi kenn ku ne ci ñun Sëriñ Tuubaa tànn la, tàbbal la ci kër, nga am fa sëriñ, am fa wasila, di ko laaj ndigal te di ko jëfee, te di moytu ay tereem, di liggéey sa alal di ko jox ngir Sëriñ Tuubaa mu tudd addiya. Liggéey bii ñu beral Sëriñ Tuubaa muy xasida yi, dañoo jiital Sëriñ Ahmadu Satu Mbakke moom Sëriñ Suhaybu muy suñu wasila. Te ñun ñu ko seq ñëpp, Yàlla tawfeexal nu suñuy wasila ànd ci jubóo ci am ñun. Ndax kenn la ci ñoom, te xam nañ ne tool bi ñu nekk ñoo ci waroon a bokk ak moom nekk ko, nekk ci.
Mu nekk ci nekkal leen ci di ci mbay mbay mu rafet moo xam ne mboole seen ñoom ñi kenn ku ci ne sa cant jóge na sa kër fekk Sëriñ Amsatu fa mu nekk. Ñi ngi sant Sëriñ Amsatu bu baax ci nangu gi nga xam ne nangu na ko ànd ak ñun te may na nu mën a ànd ak moom, noo ko ci sant bu baax ngir jëm Sëriñ Tuubaa. Tey ñaan ci barke waajuram mu tedd wa suñu borom wéral ko te yàggal ko fi ci kanam yi ay kilifaam ak njabootam gi topp ci ginnaawam. Nun nag suñu borom mooy tànn mbooloo mu ko sopp xiir leen ci lu ko neex. Suñu borom moo nu tànn xiir ci xasida Sëriñ Tuubaa yi. Luñ ci mën a dégg it nangu nanu, waaye Mbàkke lii nga gis rek mooy suñu biir mooy suñu biti. Jàng xasida Sëriñ Tuubaa yi ci di ko jéem a sellal suñu kem kàttan, di ko jox Sëriñ Tuubaa addiya ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Luñ ci jële ci aw yiw defar nañ ko seen addiya. Ñun yéen rek la ñuy liggéeyal. Te it xam nañ ne Sëriñ Tuubaa teyam moo gàcceel démbam, ci daram du soppi ko.